Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, di jox seen wàccuwaay, waaye tamit di amaan mbégte, contentement comme ni ñu koy defee saa su ne, di leen ñaanal jàmm ju baree bari, waaye di ko sàkku ci yéen. Ba tax na nag tey dañoo seet si une maman boo xam ni def na lu ne ci musique Sénégal, ñu koy wax Ndella Xalass, waaye mu raaroon trop nag. Ci ñoom nag lañ ko fekk fii nga xam ne moo di fa international ngir waxtaane ak moom lu waraloon raar bi ak tamit fan la nekkoon ak ci lan la nekkoon. Donc sans plus tarder, dama koy bàyyi mu daal di nuyu. Tànnee la ndoo def.
Laay laay laa laa xalaas. Ah, tubaarkàlla, macha Allah, sama doom jaaxle na de, waaye loolu sama carte d'identité nag. Tubaarkàlla, macha Allah, Sénégal nag xalaas lañ ma xamee, moom lay nuyoo. Tubaarkàlla, sama doom yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di la màggal.
Ñun tamit ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waa lii lan la nii ci jongo ma rek ni ne tubaarkàlla.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, tàndee la.
Waaw.
Lan moo waral raar bi?
Raar bi daal doom, dara waralu ko. Xam nga lu ko waralam? Producteur ñi niy produire amatuñu ko, amatuñu ndimbal, amatuñu jàppale. Te loo taaba taaba ba def sa benn album, piraterie yi jël ko di ko jaay. Yow mi toogoon di xalaat di bind, boo tëddee guddi doo nelaw, boo jógee am sa tuut dugg ci studio yi fay sa xaalis, ñu pirate ko, doo ci am dara. Loolu kat daa doy waar, moo tax ñu daal di far toog rek.
Est-ce que nekkul jeunes yi ñoom ñoo mënatul a taasu di bàyyi xel ci seen bos ba ci yéen sax la ñuy rootee? Dafa mel ni jeunes yee mënatul.
Non, jeunes yaa ngi taasu nag, xale yi. Ah, xam nga rek, xam nga, dégg nga, xale yi bañ nañ ko ba nee nañ taasu xale, nee na ñun ay mag lañu, taasu xale.
Mais yéen yaa yow Yàlla may na la flow boo xam tey jii foo waxee rek.
Waaw.
Day nekk lu neex ci gaañi parce que am nga loo tàmmal Sénégalais comme dugg bi nga dugg dugg nii sànq sànq.
Dëgg la.
Est-ce que bëriwul ci nit ñi lu nam genre mel noonu?
Nit ñi namm nañ ko.
Nga kii day xaw a metti ci sa côté. Ba pare tamit du ngeen am ndimbal. Tey li nga def ci musique Sénégal tey du yoon tey ñu daal di jël Ndeye Diarra teg ko ki nga xam ne moo di loxo ku ci mel ni Ndella Xalass, ndax bari na tey loo prouvé ci milieu bi.
Tubaarkàlla, ñi ko man ci dëkk bi bari na de. Ñi war a mën a jàppale artistes yi nga xam ne def nañu 30 ans ci musique te demuñu ci fenn.
Dëgg la.
Dafa métti. Tubaarkàlla, amuñu ndimbal. Amuñu ndimbal de, amuñu jàppale. Bu ñu amoon jàppale wala ñu am ku ñu teg loxo, ba léegi ñu ngi ci biir, ndax tubaarkàlla nag fa ndax doon taa boo demee fekk fa tepp teppal. Ba léegi dañuy taasu de. Ah, waaye gisuñu ku ñu jàppale.
Mu mel ni milieu bi tamit dafa xaw a jaxasoo, xaw a salfaañoo. Ndella Xalass lan la ci dund?
Milieu bi passé na salfaañoo, passé na jaxasoo. Milieu bi metti na tubaarkàlla, ndax ñun ba ñu demee ba xam suñu bopp doon ay mag makadam nga xaw a xewi sax, xale yi soxlaatuñ la, mbaa da ngay waaru ñu ni dañ koo liggéey, wala ngay wax kii sa baat xaw a kii, ñu ni moo kii nga xam léegi dañ koo jàpp liggéey ko. Mën gëwuma loolu. Ndimbal lañu amatul, ndimbal lañu amatul de kese. Waaye ku ñu teg loxo ba léegi lan doon def tey lañ ko gën a man.
Mais des fois waykat daal taxaw di way, voix bi am problème wala mu am lu mu sentir, après da automatiquement ak fi mu toll ci musique dana dañ danga naan ñoom ñoo ko defante seen biir.
Voilà.
Parce que milieu la boo xam ni kenn du bëgg sa morom raw la.
Loolu lépp am na ci aar bi, waaye man soo déggee doom bu jigéen ma ne la gëwuma ko, man de barke yonent bu tedd ba ca Medina, man du ma def sama nawle lu ñaaw. Déedéet, man dama bëgg taasoo, bëgg taasu ba su ma gisee ku mën a taasu man damay lox, damay kontaan, bëgg kooku gën a mën a taasu, ndax man damaa bëgg taasu, dama koo dund. Xam nga ni kiy def loolu bu gisee xale bu mën a taasu du ko yàqal nag. Man kay dama koy puus bëgg mu dem, waaye duma la yàqal. Man damaa bëgg taasu. Xaw ma nag ñuy way parce que du ma way, taasu laay def.
Mais tey ñiy taasu, est-ce que am ngeen diggante boo xam ne ratax na seen diggante ba des fois sax ñu woo la diyoo ak yow?
Man xanaa xamoo ne man maa yore association femme taasukat, taasukat yi maay seen présidente. Tubaarikàlla, ma yor nag ay taasu lok yoo xam ni ku ci ni ràllit rek nga yuuxu. Tubaarikàlla, yor xale yu mën a taasu, yor mag ñu mën a taasu, maa seen présidente. Macha Allah, macha Allah, bokk nañu benn morceau boo xam ne Alaaji Alassane Mbaye lañ ko woy, géwél VIP moom lañu ko woy, morceau bu mel ni ndar, yóbbul leen ko drapeau bi, ñu ni kii moo yeyoo drapeau bi. Macha Allah.
Bi loolu amee, ana lan nga ci gis bi lu morceau boobu amee? Ndax gis nga sa bopp bu baax a baax?
Laay laay li laa, kooku ku ko woy mu tere la, kooku ku ko woy mu kooku woy ko du yàq baat.
Dogo Faale ak Maawa Joor, Kumba Samba ak Yaay Jaloor. Chéri Maane Mbaay, woy ko du yàq baat, ku ko woy mu teral la. Xaalis bu weex tàll lañu jox ñun taasukat yi, kooku ku ko woy mu teral la.
Moment bi nga xam ni yaa ngi toog lu ëpp gisatuñ ko, est-ce que ni nga daan dundee ak say géer mi ngi dem, maanaam ni ñu daan la mayee ak ni ñu daan seqante ak yow, ndax mi ngi dem ba léegi connexion boobu?
Noo xam nga géer ñi buñ la xasee ba bëgg ci leen, bëgg nañ la ba tey, ndax macha Allah xale yi kay ñooy fan, xale yi ñooy topp ku xew, waaye ñun suñuy fans nag yéen a bëggoon ba léegi ñu ngi ñuy bëgg. En tout cas daal léegi-léegi soirée yi léegi Sorano yooyu ma dem ci. Waaw, léegi-léegi ma dem Sorano, léegi-léegi ma dem Grand Théâtre, sama moroomi artistes yi xewle invité la nga dem. Ba léegi yooyu ñu ngi ciy dem.
Lu ëpp tamit taasukat dañ ko baaxee woon comme meeru taasukat yi di dem ci ay laabaan, te léegi nee nañ dafa raar. En tant que nekk taasukat, est-ce que loolu da nga koy dëggal wala le fait que ñu ni laabaan dafa raar?
Laabaan li ma la wax léegi rek ni la fu ndox doon taa ba léegi boo demee fekk fa tepp teppal, xale yaa ngi tëdd de, ñu ngi laabaan de, tubaari kàlla ñu ngi laabaan nag. Waaw.
Yaa ngi dem ci programme yi mel noonu?
Non, maa ngi dem ci laabaan yeeg ceet yi. Xam nga ñun li nu njëkk a def sax mooy xaxar. Man xaxar laa daan def.
Lan mooy xaxar?
Comme ça seet bi sëy si ñu muur ko indi, léegi mu fekk fa wujju wa ilaa même su fa fekkul wujju sax jeeg ji ci koñ bi ay wujjam la ñuy doon. Ñooy séddale tàngal woo seen moroom yi ci koñ bi ngeen ñëw xaxar ko. Xaxar mooy saboote daal. Xaxar mooy saboote seet bi daal. Waaw, léegi-léegi nga gis seet bi sañ sa ba jekk toog nga naa ko bàq leen ko ca talaata ja àllarba alxemes ngeen bàqarti ko dóor koy kuur, seet bi daa xang.
Am na solo. Tey jii xale yi nga xam ne yaa ngi leen di dégg ñuy taasu, tey kan mooy sa taasukat en tant que nga xam tey taasu?
Man nag xale yi taasu yëpp samay taasukat lan, waaye Ndey Jaara mu Sëriñ Fallu tubaarikaal daf may daaneel ndax dafa am ralit. Am ndaw daf may daaneel ndax dafa am ralit. Waaw, man xale yooyu dañ may daaneel.
Tey nan la taasukat war a mel? Ndax boo xoolee ci programme yi des fois sax dañ leen di jéppe ay genre dañuy njëkkante seen géer di këfante xaalis peeg yooyu, est-ce que loolu comportement taasukat?
Mais loolu taasukat dëgg du ko def, artiste du ko def. Xam nga nag taasu dafa am, waaye nag it taasontu dafa am. Waxuñu ñiy taasu di wëndeelu nii de, déedéet. Gis nga aar boo ci fayoo ko fayikooti ci fayikooti, ndax ñun ñi dem nañ ci Màkka. 2007 laa demoon Màkka, ajaratu Awa Jóob sama waaja moom mu yóbbu woon Màkka ci taayi Ablaye Wade. Ñooñu duñu xëccoo. Xam nga ñen ñooy xëccoo? Ñi mënul. Waaw, ñi mënul ñooy xëccoo, mais ñi man li ñuy def dañ naan dégg ni soow mu way, duñu xëccoo. Déedéet.
Tey ban conseil ngay bàyyi xale yi def dund genre boobu ci taasu?
Xanaa ni leen rek xale yi damaa bëgg tubaarikàlla macha Allah ngeen xool ci ku mel ni Abi Ngana Jóob, tubaarikàlla yàlla na yàlla seral ay yaxam. Xool ci Ndey Jaara Géey sama mag, tubaarikàlla, xool ci Fàttako Cuun, xool ci Ngóone Mbaaye loo lakkale, tubaarikàlla ñooñ dañoo fayu ci taasu. Bu ngeen toppee seeni tànk jub rek ngeen di def, jubal réglé, jël taasu nag teg ko ci yoon, parce que taasu dafa nekk loo xam ne day suñu aada ñun. Taasu fii la dëkk. Dégg nga morceau bi ma ànd ak Fata, manaa ko rab taasoy ndeyam. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko rab taasoy ndeyam ndax ñoom ñiy rab ci ñun lañu jële taasu. Ñoom ñii di rab ci ñun lañu jële taasu. Waaw.
Am na solo. Tey jii nga gis ni bu njëkk da daan yeete, ku ci mel ni yéen bu ngeen mësaan a taasu da ngeen di yee nit, wala soit ngay wax ak nit dëgg di ko taasu ndànk te doo ko gaañ. Mais léegi bareetul ci taasu, boo déggee xale yi ana ñu ko bëgg la ñuy wax.
Non, non, loolu du taasu. Ana lu ko bëgg ak tàccu leen fii, loolu du taasu. Taasu boo jàkkaarloog sa géer di ko taasul, yaramam war naa daw. Tubaarikàlla am na benn morceau boo xam maa ngi ko doon taasul Kumba Faal Móori sama doom.
Maa ngi ko naa Mori ma ca Ndar, Mori ma ca Waalo, Ali Penda Balle bi yëlëb yëlëb, ku soob na yàq.
Yëlëb.
Xam nga façon yooyu. Ah.
Bu mel ni tamit
Ma naa ko retour des xalaas. Saf sàpp lay def. Ku soob na yàq.
Waaw waaw, tey macha Allah, tey ma nga am tey jii lu nekk ci yow loo xam ne Sénégal dañ la ko nangul. Ana lan ngay xaar tey dem lu ci mel ni Sorano, woo say nit wala tey woo say géer, loolu loo ciy xaar?
Loolu tubaarkàlla doom, dinaa ko def. Ci loolu laa jëm, maa ngi ci procès yooyu.
Yàlla ko suñu borom moo
Bu soobee Yàlla, ndax toll naa ci réew mi nag noo xam ne nag man taasukat yëpp samay xarit lañu. Man géwél yëpp ba bëgg. Tubaarkàlla, ku ci mel ni kii ma woo nii muy Fama Fay géwél, di nit ku baax, maamu Demba ak laat ma ca loolo maa ngorong far bay tey, nekk xale bu baax, géwélu VIP bu baax, bu ñàkk kiñaan. Géer gu baax sax bu ko amee day bëgg bokk kooki naw lay géwélam. Muy nit ku baax, kenn gënu ko. Barke yonent bi. Fama Fay géwél mii, géwélu VIP la, moom laa koy woowe. Xale bu baax.
Mu ci mel ni sa diggante ak ñi nga xam ne yéen a bokkandoo génération dafa mel ni rataxul wala yéen a ngi demalante?
Ak a ratax. Déggoo man la, man association femme taasukat maa ko yore. Yore ci lu mat 50 jeeg joo xam ne tubaarikàlla du ay xale nag, ay jeeg laa yor. Macha Allah, ñu def suñuy affaire, def suñu association di daje chaque weer, ñu daje natt suñu xaalis.
Tey lu mel noonu tamit bëri na lu ngeen apporté ci réew mi. Est-ce que lu ci mel ni nguur gi ñu ngi leen di bàyyi xel, lu ci mel ni genre association yi, est-ce que ñu ngi ciy dugal seen loxo?
Defeguñu ko nag. Loolu moo nu tee dem. Loolu laa lay wax ne nii amuñu ndimbal, amuñu ndimbal, amuñu jàppale. Ñun suñu amoon jàppale wala ñu am ndimbal ba léegi dépassé nañ fii, waaye amuñu ku ñu dimbali, amuñu ku ñu jàppale. Tey jigéen lañu doon ay jaboot, loo daw da nga naan seew yóbbu ko sa kër. Fi mu ne nii man Ndella Xalass, su ma gisoon tey ku ma may 500 000, ma naan studio, déedéet, dama ko yóbbu sama njaboot, sama kër laa koy yóbbu. Ndax da ngay dugg studio sonn fa, ñàq fay sa xaalis, du la jariñ dara. Ndax léegi macha Allah télé yi bari nañu, portable yi bari nañu. Bu njëkk ba ñuy jënd album, waaw, booba la aar fay. Ñun booba Talla Diagne daf ñuy produire, ñu yor suñuy album di ko jaay. Ku jënd benn album 2000 francs, bis bi kii bi di génn rek la nga defoon ca studio ba day del siwaat ci yow. Ni loolu la amatul. Talla Diagne moo fi amatul. Moo tax ñu sonn.
Mu mel ni tamit taasu bu njëkk moo gën a am importance te waaye ñi nga xam ne xale yi ñu ngi ci soog a dugg ñoo ëpp koom-koom.
Ah waaw, déggoo li ma la wax léegi, xale yu ndaw yi seen moroom la ñuy xool. Seen moroom la ñuy xool, waaye tubaarkàlla macha Allah, ah mag ngi de lan doon def ba léegi ñu ngi koy man. Waaw.
Tey Ndella Xalass, lan la ko aar may?
Ah?
Lan la ko aar may? Lan la la aar
Moom Ndella Xalass xanaa tur doom, tur de la koy aar may, tur.
May la kom wala mu may la ci billet yi, ci villa yi, voiture yi.
Billet yi am naa ci Ndax dem naa Màkka 2007, waaye nag aw ma ci villa, aw ma ci oto. Màkka daal moom dem naa ko ci moom, tubaarkàlla macha Allah. Waaye tur bi daal egg na foo xam ne daal koom-koom ba yeggu fa. Barke Sëñ Fallu. Réew mii nu ne amatul ku naan kuy Ndella Xalass, amatul. Da ngay dégg Ndella Xalass ñu ni waaye yow kooku fu mu nekk. Loolu rek ngay dégg, mais kuy Ndella Xalass amatul. Waaw, tur bi moom.
Même programme yi bari tamit gisatul la ci. Lan ma waraloon làkkatu bi? Parce que même boo nekkul ci da ngay way wala nekkul da ngay taas wala demoo ci kii, lu ëpp duñu gis ci yenn programme yi.
Fi may gis tamit nag, damaa nekk benn géwél boo xam ne tamit fu ñu ma woowul du ma fa dem. Man taasukat laa, mais nag fu ma dem waatal ni man mii Ndella Xalass dañ ma faa invité, waaye kenn du ma gis ci taxawaal, du ma dem fu ñu ma woowul.
Mais est-ce que loolu tamit mooy tax koom-koom bi di yeex? Parce que tey boo xoolee taasukat yi, ñoom dañuy fippu di dem fu ñu leen woowul, wala soit am na nu ñuy ànd, dañuy liñ bëgg dañ koy am par rapport boo toogee sa coin di am looy xëcc. Est-ce que tamit loolu du
Man nag loolu mooy sama problème, man du ma forcer, man du ma forcer. Boo ma sentiree woo ma, dinaa ñëw. Mais man du ma forcer, du ma dem ci luñ ma woowul daal.
Tey ban message ngay lancé jeunes yi xam dañuy taasu ak ñi nekk ci aar beeg yàqante beeg yooyu?
Xanaa nag bëgg ñu respecté seen bopp, respecté aar bi, ndax aar dafa am solo. Sénégal aar daf fi am solo. Boo ko jàppee, civilisé ko, di ci def lu baax, di ko ci wax lu baax, fekk la ci. Waaw, mais aar du pour ni da nga koy def rek yàqante, xeexante, xuloonte. Loolu amul njëriñ, loolu amul njëriñ. Man awma ci kenn xaar ma Yàlla. Man artiste yëpp ma bëgg. Viviane laa ci njëkk a àndal. Am na morceau buñ doon wax ku ne am na foo féete rëy bët, ngoyal ngoyal mooy sa pili foor safu la. Loolu maa ko njëkk a waxal. Ànd naa fi ak benn Américain, ànd naa fi ak benn tubaab mag faloo bari na de.
Macha Allah.
Waaw, ànd naa ak Pape Diouf, ànd naa ak Mapenda Seck, du jeex. Macha Allah.
Mu nekk parcours bu rafet, macha Allah.
Waaw, tubaarkàlla. Dëgg Yàlla, ànd fekk Abu Cubalo sama doom.
Ndeysaan. Kon daal ak Univers Info TV ñi ngi xaar nga def programme bu rëy Sorano wala Grand Théâtre.
Waaw.
Ñu daal la ci accompagner bu baax a baax. Di la ko ñaanal mu sotti nag.
Waay, jeex na. Waaye jeex na doom, ñaanal rek.
Incha Allahu rabbi.
Ñu ngi ci jëm.
Ana lan ngay tàggatoo ak ban message nga ñuy bàyyeel?
Xam nga mu leen di bàyyi. Warañ ma dem te ñëw, bu ma dellu see mu gën fee neex. Maa ngi dem te ñëw.
Eh waay samba, kon moo ngi dem te ñëw ci biir Univers Info TV. Dañ koy waxtaanee saa su ne. Mu nekk moment bu neex, moment bu adorable. Ñu lay ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram.
Amiin waay.
Ndax bu dee benn fan sax bëgg nga ko Sénégalais yi, mu nekk lu neex si suñu xol.
Wallaay ndeysaan.
Di la wax kon jërëjëf te di la wax jaajëf.
Kontaan naa. Jërëjëf.
Lan ngay wax ci Univers Info TV rek?
Non, Univers Info TV, dama ne xale yi de taamu leen ko, site bu baax te wóor, tubaarikàlla, xale yoo am maanaa ne ca jongo ma. Xoolal gentleman bi nga xam ne mooy filmé.
Amaat.
Ah, Amaat, tubaarikàlla.
Amaat dafa jantal nag.
Dama ni Na ko ñëpp di xaar. Jar naa xaar de.
Moo dàq Du moroomu galo.
Ah.
Du moroomu galo, dafa mën sañse.
Maa la wax lii. Waay Amaat waay.
Day tëj bouton ba ci kaw.
Waaye Amaat, ku ma koy may.
Civilisé. Ah.
Eh, ku ma koy may.
Ku ndayam nangu.
Xoolal Amaat moo gën a jantal, moo gën a féetee xale, waaye ku ma koy may.
Merci beaucoup.